Mbokku Sénégal, ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Man la Ngoné Ndiaye. Fan yi passé dafa am lu xewoon hôtel de ville vendredi passé, mooy ba ñuy jëlee baat ne du def point de presse hôtel de ville. Ma nekkoon fa, nekk zone taxawu Sénégal, di élément Barth, nekkoon fa. Léegi ci loolu sama xol jeex, ma nekk état de colère, jël ay kàddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Di leen yëgal ne loolu maa ngi koy réccu te damaa juum. Maa ngi koy jéggalu bu baax, di jéggalu président Ousmane Sonko, di jéggalu patriote yi ak képp kuy sénégalais rek, maa ngi la koy jéggalu bu baax. Xam ne kàddu yooyu dama cee juumoon. Maa ngi jéggalu képp kuy sénégalais, di jéggalu tamit sama mbokk yi nga xamante ne ñoom ñu ngi toog di dégg, di dékku, ñu may wax lu nekk, jël sama photo bi posté ko, dugal ko ci TikTok bi, di ma wax lu nekk ci kàddu yooyu ma yëkkati woon jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ma ciy tuub, di jéggalu, di jéggalu sénégalais yépp.
Waaw, léegi soxna si, bi affaire bi amee ba léegi, mbir mi noo ko dundee?
Waaw, ba affaire bi amee ba léegi, mbir bi ni ma ko dundee mooy Sénégal fépp, àddina bi yëpp, dans le monde partout yëpp ñu ngi may woo, di ma envoyé ay vidéo, naa ma: "Ngoné, xoolal sa vidéo bi, xoolal sa lii." Te man ni ma ko waxee ak ni ñu ko jëlee du benn. Dama nekkoon état colère, mer, te ku ne xam na ne boo meree fu mu lay yóbbu. Chaque jour dañuy ñaan Yàlla rek boo meree mu yóbbu la fu baax. May tuub nag di jéggalu, ndax nit ku dul juum amul. Maa ngi tuub di jéggalu.
Léegi affaire bi nu ko sa mbokk yi, sa parents yi dundee?
Waaw, sama mbokk yi ni ñu ko dundee ñoom, xam nga politique bi, affaire bi metti na leen, ñu may woo tout le temps. Ñoom fi mu ne nekkatuñ sa sécurité, dañu tiit. Chaque instant ñu ngi may woo: "Ngoné, ci loo nekk, nangam ak sangam." Ñoom ñëpp a tiit instant bi. Waaw, ma leen di jéggalu ci loolu bu baax.
Léegi genre affaire bi mas na la dikkal wala?
Non, c'est la première fois. C'est la première fois. Dama meroon rek. Xam nga mer mooy noonu boroom. Boo meree doo xam sax looy wax. Noonu la demee. May jéggalu nag sénégalais yi, di jéggalu tamit sama mbokk yi, maa ngi leen di jéggalu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Goos, yow yaa saaga woon yow le président. Goos bi ci kaw, xaw ma Ngoone nga tudd, xaw ma yow yaa saaga Ousmane Sonko. Après nga dem ca ñaf nan ñaf nañ la jéggal, nañ la baal, dañ laa baalut, parce que buñ la baalee sax yeneen i morom dañ koy def. Fi mu ne nii insulté bi ngeen di bax, yow da ngaa dëgër fit sax, yow sa kanam gi di mel ni copine, nga naan da ngay saaga le président Ousmane Sonko di ko traité. Ay waay ndaw sàmm, léegi nag ngeen yaakaar ni réew mi ci noonu lañ la ñuy bàyyee. Ma ne la gat sa gat sa yi ko xaw ma kan moo ko wax, ne na ñus sa ñus sa dinañ la ñus si prison bi, labbale la ba nga xam ni ah insulte balaa magum jëmm bu doon sax xale bu ndaw sax ñu mën a wax xale bu ndaw a saaga, waaye magum jëmm yi insulté ba pare naan tayuma ko. Ñaf bul sonn, kii baaluñu ko, kii dinañ ko wulli wulli def ko ba mel ni tige dege. Du da ngay jaay dëgër fit, waaye di nga xam ne nag saa waaye nag dëgëroo fit nag naan politique, xamoo politique ak dañ la dugal ci politique, yaa mën a sos. Boo xamul woon politique di nga def di nga def di nga def. Ah yow Ngoone, yow ah nga mel ni ku jóge ci nattu kew nii ku ko teggi kenn xamul looy nduróol. Ah yow dugal la ci prison mi sax yàq temps la, barke borom Touba. Xaw ma ngay mel ni waa yow bu ma tax a wax plainte bi day ñëw de, barke Rasulaay. Yow di ngeen bàyyi saaga, yéen ñëpp la ñuy waxal nag, wasalaam.
Façon saaga yi ngeen fi doon dégg yëpp, saaga bi ka ndaw si saaga moo gën a pire ci saaga yi. Te boo leen bëggee xam ndaw soosu ku mu doon, mu ngi nii, xool leen ko bu baax.
Serigne Babacar Sy Malick, Sonko tey lu mu xam ak lu mu mën Barth la. Sonko jaam la, li mooy dëmm rey la jaale la. Sonko lëfal ndayam tiituñu ragaluñu barke Serigne.
Lii nag bu dul reewane xaw ma lu mu doon. Lii bu nekkul reewane xaw ma lu mu doon. Te nag yow boo yaakaaree ne saaga nga Ousmane Sonko da ngay dem tëdd sa kër correctement, yaa ngi nax sa bopp. Xaw ma da nga génn jéggalu, xaw ma doo génn jéggalu, waaye bu la kenn siiwalul man dinaa la siiwal. Xam nga parfois ma indi fi benn cas, may gis ci commentaire yi ñu bari ñu naan ma: "Moussa, yow yaa ñu yeb, kii kenn xamu ko, waaye bu ko may bës." Fekk na dadul loolu, dafa am ay wax yoo xam ne amul ki ko wax siiw na wala siiwul, dafa warul jàll. Pourquoi nit taxaw ñu jox la micro nga insulter directement président Ousmane Sonko wala pour lan loolu? Après loolu dañu lay bàyyi noonu nga jàll. Saaga yi mooy dakk. Boo leen di opposé wu ngeen opposé wu, boo leen amee lu leen naqari ngeen wax ko, mais da ngeen di bàyyi saaga.
Kii dafa bokkoon ci nervi.
Kan kii di nervi bu mag. Nervi la moo tax mu ñibbisi. Fi mu ne nii day xaar campagne yi commencé mu am fu mu féete.
Loolu ñeme.
Kii nervi bu mag la, boppam bu rëy bi boo gisee xam ne nervi la. Du dara. Kan kii nervi tax mu ñibbisi. Kii ma wax la ko tey, yow continuer dina man.
Moo ñëw jël xaalis 2 heures du matin, 3 heures du matin, plus de fois, combien, trois fois ñoo Grand Yoff dugg foofu jox xale yi xaalis muy Amadou Sall. Du ma ko ragal wax. Et puis am na ay preuve. Sama preuve mooy autorité la si dëkk bi, buñ ma woo ma wax autorité boobu.
Moom moo la jox information boobu.
Moo ma jox information bi.
Dafa si tudd Zarko wala bi mu la koy jox?
Waaw.
Zarko.
Zarko tudd na ko Zarko. Et puis Zarko du ko weddi. Zarko suba dina dem, du ko weddi, moom joxuñ ko xaalis. Moom Zarko du ko weddi. Mais man lu ma leerul mooy gisuma mu gisuma mu yor arme, gisuma mu tiré, mais lu ma gis mooy jox nañ ko xaalis.
Jox nañ ko xaalis muy recruter ay nervi.
Muy recruter xale yi. Loolu gis naa ko.
D'accord.
Et puis gis naa Amadou Sall sama bët. Loolu du ma ko inventé.
D'accord.
Yaa may dégg? Grand dañ ko defoon lieu boo xamante ne pour guerre.
Réew moo dégg ci àddina ñu ne développé na, daa fekk ne la muy exporté moo ëpp fuuf la muy importé. Démb la ministre Serigne Gueye Diop dafa génn wax ci fëgg jaay bi, sénégalais yi kenn ku ne di tëb di dal. Balaa ngeen di commenter ci benn séquence boo xam ne matul sax une minute, il faut aller vérifier l'information du début à la fin. Loolu laa leen di conseiller, sinon ci manipulation ak explication yu dul jeex ci la ñu dëkk ak yéen. Bu fekkee yow sa réew mënoo atteindre benn autosuffisance, da ngay mel ni kuy tourner rond point rek. Yow ceeb sax da nga koy jëggaani, ataaya da nga koy jëggaani, pont da nga koy jëggaani, puso da nga koy jëggaani, même péngu sax da nga koy jëggaani. Kan moom ma mën a wax Sénégal fii ban usine moom mooy defar pilote wëñ yi ñuy ñëwee nii, ban usine moo koy defar fii Sénégal? Sama mbokk jaaykat yi ñoom dañoo dégg teel rek commencé génn di ñaxtu, site internet yi wër leen di leen jox micro ngeen di tarara, te yéen li ngeen di wax dara ngeen ci maîtriser wut. Site internet bi ñëw di la tàllal micro, boo waxee pare séquence boobu fii ko li nga wax mooy def actualité, da koy jël partagé ko ci YouTube, YouTube fay ko xaalis, donc mu ngi liggéey ci yow. Réew mi bu ñu ko bëggee defar faw ñu nangoo waxante dëgg. Ay leen ku laal seen intérêt ngeen dugg ju ñaxtu, secteur yépp nag koo laal intérêt moo jóg ju ñaxtu. Serigne Gueye Diop li muy expliquer mooy bu fekkee développé nañ suñu industrie locale, fexe ba coton bi au lieu que ñu koy exporter dootuñ ko exporter, fii la ñuy defee reproduction bi, fii la ñuy def transformation bi. Serigne Gueye Diop lii muy wax nii processus la, maanaam yeggaguñ ci. Gars yi nekk leen ay nit te jéem a utiliser seen xel yi tuuti. Jërë ngeen jëf.
Lu bëri dina leer parce que li ñu téye téye nañ ko. Man léeg-léeg damay wax benn affaire, pare naa ci, maa ngi ci leneen, parce que man li may fonctionner fii Sénégal, je ne subis pas de débat, on ne m'impose pas de débat.
C'est toi qui crée le débat.
Man parce que dama gëm ni dama nekk ci dëgg. Boo nekkee ci dëgg nag, yow yaay leeral, yaay impulser débat, bàyyi leen ñoom ñu commenter. Haute cour justice bu taxawee la ñuy wax te firnde am ci, ay preuve am ci, ay début de preuve am ci, ay document am ci, ay relevé am ci ak leneen ak leneen, nit ñi dinañu xam ñaata milliards moo nekkoon ci bii, kan moo jëloon lii, loolu dina leer. Moo tax coow li jarul muy bëri.
Madiambal a ngi taxaw ak équipe am, nee na moom Marina bi pain dans l'eau ba xamante ne ay xeer la ngay daas am titre foncier. Loolu nan la mën a nekkee Madiambal? Waxtaan wa dëgg si la suba la quotidien nga jëm, xamal loolu te fii doo fi def dara, terrain bi pour nga dégg dëgg.
Sénégal na fiq kas bi kii baa ngoogu vidéo bi mu doon fecce moog baayam ak ndiggalu dammali. Xoolal ndiggalu dammali ah kafeer jenn doone Kajoor, doone Bawol, doone Saalum, doone Njaambur, doone Siin, doone Waalo, doone Fuuta, doone Kasaasa la, doone Tamba la, doone fenn ah doone Bawol la, doone kefe Ndakaaru la, doone dëkku doomi Lébu la. Lu dul kafeer jenn bu wàcc ci suñ kaw rek ñu koy may doole. Waay waay Sénégal, yal na ngeen dee, yéen a bon. Kuy wër ku bon dëgg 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 ñëwal Sénégal. Barke borom Touba, li fi nekk amul ci benn réew, menn réew. Alassane Ouattara ma juddoo Côte d'Ivoire, baayam juddoo fa sax Ivoirien, dañ ko ne toi c'est pas ivoirien, toi c'est burkinabé, it n'est pas propre ivoirien, ce n'est Abidjan mais n'est pas propre ivoirien, ton père et ton mère tout est burkinabé. Waaw, y en a pas de parole ici. Dañoo amul doole comme doole ji Ousmane Sonko am, ndax ñoom xooluñu xaalis, ñoom rey gu bëri gan doon rey bete bete ya xeex nañu xeex bu metti bépp bete yaa ko xeex kër Laurent Gbagbo, ñoo ñooy xeexkat yi ak Robert Gueye géré ya. Waaw, Alassane Ouattara bëriwun fa, aw xeetam bëriwu fa, jula ya bëriwun fa. Waaw, ndax Mali leen jóge woon di commerce, ñu tudde leen julo. Julo kay ab jaaykat la, Looloo tax ñu ne ko n'est pas ivoirien, c'est une Burkinabé. Waaw, fii nga juddoo, mais doo d'origine ivoirien, c'est pas d'origine ivoirien. Ton père et ton maman, c'est pas ici. Saaga koy ndey imbécile bi. Ah, booba o faye ko fa indi ruug ruugal ko fa ba mu am fa ba di ko fa rig rigal, o faye ko fa rig rigal rig rigal ba mu mel ni ciment rapide ca seen kaw. Waaye Côte d'Ivoire moom, Côte d'Ivoire moom tubarkàlla, dañoo jëli woon nervi yi. Ay nervi la ñu ñëw rek ñuy rey go doomi Côte d'Ivoire ya, te reyuñu fa étranger. Den genn wàll gi yëpp étranger la, genn wàll gi yëpp étranger lañ doon rey. Waaw. Waaye Sénégal moom li fi nekk du may du njëkk. Xoolal Barthélémy Dias mii nga xam ne kafeer jenn la, ñu jël ko rek bëgg koo teg ci kaw Ousmane Sonko, waaye Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko nangu. Jël mbir ndaan ma woon ca kër Macky Gassama, ñu jël doom ja teg ci kaw Ousmane Sonko. Yàlla nee na leen doomi noobal, doomi yoon, di doomi nit ku baax, bokk deret ju baax, duma ko sàggane man suñ borom maa koy gemb, mooy Ousmane Sonko. Jaam bii nga xam ne jaam la te Fuuta gam dëkk, ñëw di jaamu Macky Gassama, moom indi leen Fatick. Jaam bii moom danaa ko sonal, mooy Macky Sall ak ñi ma àndal ñëpp. Man suñ borom bàyyi leen Ousmane Sonko lu mu leen def. Fi mu nekk jógati nañ ne njéeréer, loolu yàqum tool rek ngeen fi man. Jógati nañ sam ko ndax Barthélémy Dias mi mu dàq moo tey, moo gàtta tey, moo tey, moo tey. Ma seet ba xam nu ngeen mënal Ousmane Sonko. Yàlla ku ci jóg balaa weer wee del si déwén nga sëgg ci Ousmane Sonko di ko wax naka su du noonu, balaa weer wee del si déwén Yàlla na nga fekk mbay ngol ngol, Yàlla na nga dee. Lakkal ngeen Ousmane Sonko, waa ji yal na leen Yàlla xoyam nag caas ci safara. Lakkal ngeen Ousmane Sonko. Barthélémy Dias mu bon mi yoruk fetal di fetal réew mi, di rey doomi réew mi te amut bokk yu ni fayu. Doo dégg ñu ne nañ dem dëkk sàngam fekk ko fa. Bu dee Macky Sall sax ne nañ dem te jaami tukulóor ya Fuuta. Ah, bu dee keneen noonu, bu dee keneen noonu, doo fa gis Barthélémy Dias fu nu jëm. Ndakaaru gee bàyyam toog, ah, amu fay bokk. Ndakaaru bokkut ak Lébu ya, bokkut ak ajoor ya, étranger la Ndakaaru. Waaye waay Sénégal, yéen a bon, yéen a yées, yéen a yëccët. Yàlla na ngeen dee. Xoyomu nag perméable, xoyomu nag caas ci safara. Yéen a lakkal Ousmane Sonko. Du ma noppalu, du ma aat ko ni nit ñi duggee ci télé te audio yi, WhatsApp bi, kii bi nu mu tudd.